Ca géew ma, waaye bi yoon ki sàjji lamb ji mooy le numéro 1, Fallou Ndiaye, borom Ndiaye Production. Mbokk yi, moo woote bisu le 31 octobre. 31 octobre nag, mbokk yi, bés la ci biir bés yi, ndax dañoo boole xale yi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci seen génération. Combat bu mag bi, Ada Fass ak Tafa Mbër, mbokk yi, ñu tuddee ko ki nga xam mooy jeu technique, l'ancien lutteur, ki nga xam moo bàyyi làmb ñëw ne day jàppale làmb. Fan lay xewee? Ñu ne stadium Iba Mar Diop. Xam ngeen Mor Kankang, bu feccee mu neex, bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex. Kuñ ko booleel booy yëmbal, xale bu yëmbal bi moom it, bu feccee mu neex, bu bëree mu neex. Waaye yamu ci, jël na Hercule de boole kook armée bu ngéwél. Laa ilaha illallah, mbokk yi, ndaw combat bu rëy. Yow mi bëgg a seetaan combat bi, bu la ko kenn nettali, dawal gaaw seen affiche.com, mbokk yi, nga jënd fa li nga xamante ne moom mooy sa code. Kër mbër ba ci biir géew bi, dara du leen ci rëcc. Image yi dina leer te it lépp dana mucc ayib. Qualité bu am solo lañ leen di jox, mbokk yi. Fallou Ndiaye le numéro 1 moo dikk ak yéen ci bisu le 31 octobre, di bëgg leen teg yéen, di leen xamal ni lamb ji dina yëngu, te bu yëngoo moom rek la, bu dul moom dara du fi yëngu. Cey numéro 1 ñëw na de, cey Fallou.
Waaw, c'est normal. Affaire bi El Hadj Guédiawaye, El Hadj Guédiawaye, ci kaw ci kanam, El Hadj Guédiawaye rek, ci kaw ci kanam rek. Yàlla leen Yàlla suturaal, ci kaw ci kanam rek. Waaw rek, Marley daan ko rek, jël bu sërif lañ koy ñaan, incha Allah. Waaw, non, xam nga rek ñun diaspora bi dañ ñoo bëgg, te suñu amee bis sama rakk ji rek daal jaar fii buusee ne ma solo ñu dem taxaw diaspora bi.
Nañ ma ko jox ma duma ko.
Bi waaw, moo waral ñu def nii.
Lekk sama avance ma duma la. Lekk sama avance ma duma la. Sëñ Touba, sama avance boo ko defee, boo ko lekkee ma duma la. Lekkee sama avance, boo lekkee sama avance bu jaru ngay woote, jaru ngay woote.
Cey lii.
Bu succès Lirou Diane dama ko ëpp kot, Lirou Diane dama ko ëpp bayre. Waxu jalousie ngay wax, ndax am Lirou Diane daa def li ma def ci lamb.
Mais li tax yow nga fekk Lirou Diane rek matt ko matt ko?
Waaw, mais champion la, champion la. Dama ne Lirou Diane ni Lirou Diane bu lekkee sama avance ma duma ko.
Nga xeewi moo tax.
Yaa ngi ne dama ne
Wuyu ma, dëkkanteel, wuyu ma.
Damaa def
Dëkkanteel ak moom, mais bu ko dépassé.
Mais ngaaka, mais ngaaka Lirou Diane su dama koy coob, dama koy coob. Gémmiñ gi laa mat, dama bàyyi wax ji. Gémmiñ gi laa mat, dama bàyyi wax ji, ndax Lirou Diane, Lirou Diane daf ñuy bëgg a yab.
Sa bës.
Non, ban bës? Man ku jël sama bës day fekk nga am 7 KO mbaa nga am 8 KO, yaa ma ne. Mais koo xam ne mosoo am KO da lay jëlee bësam. Te moom damaa bëgg mu ñëw ma may ko saag, ma dumale ko, gars yi xam ko.
Bàyyi Lirou Diane.
Lirou Diane fu mu teg tànkam ma lekk ko. Waaw.
Moo tax ngay màtte.
Daa war gëm boppam, entraîné, gëm Yàlla, gëm seen laa xam sax. Waaw, la mooy États-Unis, ñaata laa voyagé? Heure ba demee bitim réew.
Visa 10 ans.
La mooy visa 10 ans. Man su ma demoon, su ma neexoon ma am fi visa 45 ans. Maa ko liggéey man, yaawu ja si Ndakaaru. Tukki bëgguma ko. Youssou Ndour mi ma yóbbu France, damaa dem France am retour, dem Italie am retour, dem Allemagne am retour. Kon tukki ka la jaaxal.
Liiru nee na du la jël.
Lirou Diane bis nekk sama ma reeree ko.
Arbitre bi di wax leen li lamb di bañ ak lamb di nangu. Mi ngi leen di laaj ba xam pare nañ.
Bi sifle na ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Bou Siteu Bécal Mor Fadam ak Malick Ndiaye 37 fu combat bi ñëpp doon xaar. Ndeysaan Bou Siteu bañ na ko da koo ñaan ne ko kaay bëre si. Malick Ndiaye daa waxoon du bëre, mais ndeysaan ñëw na bëre. Di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi suivre Kewel Info. Ndeysaan waa arrêt DKR muy ale Pape Sarr Jimbo, mu nekk ñoo xam ne ay xale lañ. Bou Siteu mbokk yi moo féete à gauche, Malick Ndiaye moom moo féete à droite. Malick Ndiaye Bou Siteu, Malick Ndiaye Bou Siteu, ñu ngi door ñoom ñaar. Bou Siteu Malick Ndiaye.
La fin de Diop.
Malick Ndiaye mi ngi changé ay pas. Bou Siteu Malick Ndiaye mbokk yi, Bou Siteu moom moo jël fas bu weex bi def ko ci boppam. Malick Ndiaye moom moo yor benn ngeen bu rouge bi war ñu ginnaaw pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Malick Ndiaye Bou Siteu, ñaari xale yaa ngi lewtoo. Malick Ndiaye Bou Siteu tibb na suuf.
Doo fay borom réaction.
Bou Siteu Malick Ndiaye. Bou Siteu Malick Ndiaye.
Solo madame la maire.
Bou Siteu Malick Ndiaye.
Oto ñëpp jàpp nañ si combat bi.
Malick Ndiaye daa bëggoon a jël tànk Bou Siteu dóor ko uppercut mu bàyyi. Mi ngi koy gëdd moom Bou Siteu. Bou Siteu Malick Ndiaye. Bou Siteu Malick Ndiaye. Ndeysaan Bou Siteu Malick Ndiaye. Bou Siteu Malick Ndiaye. Bou Siteu Malick Ndiaye. Malick Ndiaye door na. Bou Siteu fayu na. Bou Siteu Malick Ndiaye. Ndiaye fayu na. Bou Siteu Malick Ndiaye. Bou Siteu Malick Ndiaye, oh bu ni nga naree duggee baaxul. Bou Siteu Malick Ndiaye. Malick Ndiaye dafa yàgg bëre. Bou Siteu xale nga defal ndànk. Bou Siteu Malick Ndiaye. Bou Siteu Malick Ndiaye. Ah Malick Ndiaye Bou Siteu, mais Malick Ndiaye ni muy demee nii mooy lan? Bou Siteu Malick Ndiaye. Ah Malick Ndiaye enchaîné ay uppercut yu dal gauche droite. Bou Siteu Malick Ndiaye. Bou Siteu Malick Ndiaye. Malick Ndiaye ay waay waay golo bi mooy lan? Malick Ndiaye. Bou Siteu Malick Ndiaye. Bou Siteu Malick Ndiaye. Ah Bou Siteu door na mais dalul. Malick Ndiaye Bou Siteu dox na ci kawam. Bou Siteu Malick Ndiaye ñu ngi teewoon te Malick Ndiaye mi ngi door ci suuf, mi ngi door ci suuf, mi ngi door ci suuf. Bou Siteu mi ngi fayu, mi ngi door ci suuf saako ya. Bou Siteu waaw waaw, Bou Siteu daan na Malick Ndiaye. Waaw waaw, daan na Malick Ndiaye, daan na ko ba nar koo rey. Bou Siteu, Bou Siteu, ay waay waxoon na ko, ay waay waxoon na ko, ay waay waxoon na ko. Bou Siteu daan na, waxoon na ko, waxoon na ko. Xoolal ma Malick Ndiaye, xoolal ma Malick Ndiaye, xoolal ma Boucher. Boucher koy woo, Boucher koy woo, Boucher koy woo, Liiru Jaara koy woo.
Wuli Adama Diouf, lii rafet na. Ndeysaan ndaanaan ñàkk na tey. Jëlal ma loolu Kader.
Papa maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar sama doom.
Tey ñu gis ni da nga ñëw uniquement pour Wulli. Damaa ñëw laaj na ne la père loo fi def, nga ne ma Wulli moo tax ma ñëw. Lan moo waral loolu?
Waaw dëgg la, Wulli sama xarit la, sama partenaire la, ñuy liggéeyandoo man ak moom. Yoon la bu amee combat ma ñëw taxawu ko. Jàmbaar la nag, bëre na, yàlla mooy joxe ndam, jox na ko Adama Diouf, ma koy félicité di ko encouragé na ko bëre na ba daanu. Waaw vraiment. Waaw.
Yow, sa combat kañ la, waa GFM Entertainment?
Sama combat le 2 janvier la, Guy gi ak Reug Reug. Déjà Wulli am na ci combat, da ciy bëre.
Ah, mais amagul kii, amagul adversaire.
Waaw, moom laa xoolal adversaire parce que il faut mu am victoire nag biir ñëw.
Nee na pare.
Waaw. Ah waaw, dinaa xool ba xam ndax dina ci xaj wala déet, mais daal Wulli moom am na combat. Waaw.
Damaa rus tey, bilaay, damaa rus tey bi ma ko gisee, mais dama gën a yokk motivation ba dem ba léegi sax su muuma. Bilaay walaay taala, nit ku baax a ngi nii. Yal na ko Yàlla fay, yal na ko Yàlla fay, barke Mohamed. Maanaam tey góorgóorlu naa, mais bi yoon dinaa gën a góorgóorlu. Maanaam kii rek mën na maa taxaat ma nekkaat champion. Barke Mohamed, bilaay bilaay, nit ku baax la.
Yow ne di nga nekk champion ndax yow soxal dara néew si. Comme loolu ma.
Waaw, grave.
Ah, wuli wuli sax.
Xamante ni moom mooy Kalmu Ndour ak Eumeu Sène Junior. Ndeysaan, Eumeu Sène Junior, mbokk yi, ak Kalmu Ndour. Oh, Kalmu Ndour, Eumeu Sène Junior, Eumeu Sène Junior, Kalmu Ndour. Ndeysaan, ñoom ñaar ñi ngi ne teg. Kalmu Ndour moom moo ñu woon ginnaaw, Eumeu Sène Junior moo ñu woon kanam. Mbokk yi, Eumeu Sène Junior, Kalmu Ndour, añ na ko moom Kalmu Ndour, mais demul. Eumeu Sène Junior, Kalmu Ndour, waaw, caxabal ba, waaw, Eumeu Sène Junior daan na ko, Eumeu Sène Junior daan na ko.
Eumeu Sène Junior daan na Kalmu Ndour.
Moo déclenché.
Calme.
Eumeu Sène Junior.
Je suis meilleur que toi. Calme, Kalmu Ndour.
Ndeysaan.
Calme.
Kalmu Ndour.
Eumeu Sène Junior daan na ko.
Ay Marley ak ne ko réel, ndeysaan, ñu ngi ci géew bi.
Ñun ñii doy na, mbër yi doy na sëkk.
Mbër, maa ngi lay nuyu.
Waaw, fii suñuy siyaar sama gars yi. Waaw, mais Dembélé la ay sama mag.
Eumeu Sène, combat bi nan nga ko bëree?
Waaw, ñëw rek def fula ak fayda comme li ma waxoon. Ñun fula ak fayda Yàlla moo ñu ko jox, mais Yàlla moo moom ndam. Suñu borom nag ñu ko tax mu defal ñu ko, deful ko, deful keelu keelu, deful lu tax mu xañ ko ko. Dañuy sant Yàlla rek, dañoo war a am am moom daa war a ñàkk ñàkk. Mënuma ko, Yàlla ma dimbal rek ma am ndam ci kawam. Mais dama sooy si booy une bonne fois pour maag Boy Niang, combat la bu pare. Boy Niang benn. Ah, mais qu'importe, Boy Niang mbër la wala du mbër? Kayaafi la. Man lan la, damaa safadi, damaa safadi laa wax, man damaa safadi.
Bëgg nga beneen combat avant moom.
Boo ko mënee am moom baax na, su ma mënee am beneen combat Yékini Junior, maa ngi moom lamb la. Keneen ak keneen, mënu ma nekk fi jeexal booy. Dembélé, yow yaa nga ci, mënu ma jeexal booy. Nañu waxante dëgg, on se dit la vérité. On est marre pour les jeunes, on est marre pour les jeunes. Je veux les vieux, je veux lutter avec les vieux. Mooy sama 17e combat. Waaw, maa ngi ci 11, 12 victoires, 5 défaites.
Kalmu Ndour ba moo déclenché.
Waaw, moom loolu la waxoon, loolu la def. Man tamit li ma waxoon laa def. Man ndam laa wut si. Moom daa ñëw pour attaquer, man ndam laa wut si. Man saa su ndam laa wut si. Sama wax ak moom yëpp, xam nga lan la? Am nga combat. Di nuyu waa Njaareem bu baax a baax, waa Géejawaay, waa Casamance. Xam nga, di nuyu aussi waa Mboro, Baye Mass, waa Caajaay ñëpp. Baye Mass borom sàkket yi, Pape Mboro maa ngi koy siyaar. Biram Jilaas suma papa, Léo Jilaas, Baye Mbaye Daan, nga comprendre ma. Maa ngi jégalu bu baax a baax. Oustaz Ale, nga comprendre ma, maa ngi jégalu bu baax a baax. Ba bay sama maala yoo xamante ni demuma fa. Xam ndax demuma fa, am naa kersa dem fa di leen xoolee bët te jàppe wuñ ma xaalis. Aw ma xaalis moo ko préparé.
Génnoo sa combat bi.
Laa def bi ñu ko jàppaatee nii, xam nga laa def, dem ci bërëbu Serigne Touba bële, raxasi mbana ci kër Soxna May Fall ba ñaq tooy xepp surtout, waaw.
Mais ñu gis ni yéen mbëru Géejawaay yi, saison baa ngi soog a tijji, mais yéen mbëru bopp, yéen ñi bokk écurie yëpp, yéen a am ndam. Lan moo da ngeen doon làqatu doon kii wala?
Non, booy ñoom ñu doon liggéey, mais man moom dama doon maintien. Damay mag du nuyu sama soxna, soxna Fama, maa ngi koy siyaar. Je t'aime, I love you.
Supporters yi nee nañ.
Franc, Franc du booy, Franc booy la, baleen ma dimbale ma ci booy. Yéen Franc bu sox booy la, waaye yéen a soxor wa.
Pour mën ko feesal benn jour. Après li si des moom amul solo de. Da ngay def espérer am lu bëri. Boo ñëwee déjà am loo xam ne bien na trop, nga sante ko Yàlla quoi. Non, de toute façon am na mbër yu bëriwul. Faudra ñu dugal leen ci benn journée. Obligatoirement noonu lay demee.
Waaw, mais léegi dafa des ki nga xamante ni mooy Bour Sine. Am ngeen problème ak mobile tuuti. Bour Sine, seen contrat ak moom jeex na wala da ngeen koy wutal benn adversaire ak seen diggante ak ki nga xamante ni mooy mobile?
Suñu
Bien vrai que ne teg nañu leen ay daan.
Suñu contrat ak Bour Sine jeexul. Dafa am texte li mu wax, suñu contrat jeexul. Mobile du ma waxati waxam. Parce que pour man Lu négatif la ci làmb, wax si sax jox ko promotion bu mu mérité wul la. Voilà. Léegi Kool bu Zap ak Pape Thiam, bu Pape Thiam tane ñu tëgg combat bi. Ñaanalu ma ko Yàlla nag, mais bu tanewul duñu fi téye tamit Kool bañ ko tëgg di ko xaarloo. Soit dinañ ko gaaw utal adversaire wala ñu xool nu ñu def ak moom, parce que mënuñ ko téye tamit lu yàgg du bëree nekk ci suñu contrat. Ñun duñu fonctionner noonu.
Voilà, jaajëfal naa la bu baax.
Merci beaucoup waay.
Mais ale dañoo jëli Bour Sine, mu ne contrat bi leen lié jeex na. Yow ma dégg nga ni contrat bi jeexul.
Mais manager am soriwul, laaj ko, laaj ko. CNG dafa am ay teg suñu contrat ak Bour Sine mënul jeex, loolu amul.
Beneen bi mooy sa combat ak combat Bou Siteu ak ki nga xam ne mooy Malick Ndiaye 37 fu nan nga def ba sauver ko? Parce que amoon nañ ay information ba depuis démb la kii soog a ñëw, Malick Ndiaye 37.
Waaw, ah non, ay waxtaan la rek.
Noo ko sauver, noo ko sauver?
Non, waxtaan la, ñoom ñaar ñëpp ay rakk lañu, waxtaan ak ñoom rek. De toute façon côté Bou Siteu amuloon problème de. Malick Ndiaye la jafe woon rek, dañu waxtaan ak moom rek la ko.
Compal.
Non, ñun ñëpp la ñuy comp.
Ay mbokki Sénégal, dañ ne bu làmb sàjjee mbër ma waaf ca géew ma, waaye bi yoon ki sàjjee làmb ji mooy le numéro 1, Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Mbokk yi, ki nga xamante ni nii mooy gonek Bawol gi, ki nga xam ne saa bu ñëwee làmb neex, bu ñëwee nit ñi xam ne kii mën a organiser ñëw na, kii mën a ficeler combat yegg si na, kooka la maa ko tuddee le numéro 1, Fallou Ndiaye. Mbokk yi, moo woote bisu le 31 octobre. Bés la ci biir bés yi, ndax dañoo boole xale yi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci seen génération. Kuy Fallou Ndiaye daa dugg Fass, jële fa xale bi nga xam mooy espoir ba, dem Parcelle boole ko espoir Parcelle muy Ada Fass ak Tafa Mbër. Mbokk yi, ñoom ñaar seen combat bisu le 31 octobre lay am. Fan lay xewee? Ñu ne stadium Iba Mar Diop. Combat bu mag bi, Ada Fass ak Tafa Mbër. Mbokk yi, ñu tuddee ko ki nga xam mooy jeu technique, l'ancien lutteur, ki nga xam moo bàyyi làmb ñëw ne day jàppale làmb. Waaye Fallou Ndiaye na yemuma foofu, damaa jël yeneen xale yi nga xamante ni kër gënu leen a xarañ ci làmb. Xam ngeen Mor Kankang, bu feccee mu neex, bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex. Kuñ ko booleel boo yëmbal, xale bi yëmbal bi moom it bu feccee mu neex, bu bëree mu neex. Mbokk yi, ñaari xale yooyu la Fallou Ndiaye ne dama koy jël duppee ko ki nga xamante ni mooy Papa Ndour mu baax mi. Mbokk yi, Fallou Ndiaye moom lay sargal ci bis boobu, waaye yemu ci ne Hercule de boole kook armée bu ngéwél. Laa ilaha illallah. Mbokk yi, ndaw combat bu rëy. Combat boobu, mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye jël tuddee ko ki nga xamante mooy saltige bu mag, moom la jël tuddee ko ki nga xamante mooy voyante bu mag bi, moom la jël tuddee ko ki nga xamante ni mooy tradipraticien bu mag bi, fajkatu aajo bi. Kooka la ñu ne aj suñu yaay Fatou Ngom, yaay Fatou.